Médias, xibaaru digg bëccëg gi, salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Woppi coronavirus ji ne jasarate ci réew mi, bilan bu yéeme te doy waar: juróomi doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci 24 heures yi ñu génn, 300 doomi aadama ak 56 yu corona. Loolee mooy bilan bi ñu am tey jile. Ndax am na lenn lu mu laaleek variant delta bi ñuy dégg ko dégmati? Waa ministère de la Santé danañu ci indi ay leeral ci xibaaru digg bëccëg gi. Fitna yi ñuy nimiku ci université yi, syndicat SUDES enseignement supérieur ak recherche yëkkati seen kàddu. Li ñuy sàkk mooy daan yi bañ a rem yem rek ci lay bàyyeekoo ci université, waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu ciy tuumal lañ leen di toppee, bu dee dëgg la, ñu topp leen kon ci wàllu yoon. Ci yooyu la jamono, coalition Éducation pour tous moom dafa sàkku ñu jiital ci waxtaan ngir mën a gindiku. Lu aju ci wàllu politique, gisub defante wala boog buy xeeñ ci diggante Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne ji moom moo di Bamba Fall. Barthélémy Dias di candidat ci candidat kon déclaré candidature am ci mairie bu Ndakaaru. Jamono ji muy amal ab tukki, ñu dégmati ko diwaanu Médina. Médina googee Bamba Fall nekk fa te gisuñu ñoom ñaar ñu ànd ci, gisuñu it mu dem seeti ji ko. Ban jàngat lees ci war a mën a am, rawatina ci biir coalition Taxawu Sénégal? Loolee dinañ ci ànd ak Ajaratu Binta Diallo ci taxaw seetlu. Buñ ca noppee, daañu ànd ak Georges Déthié Diop ngir xibaar yi bi ci réew yi. Soda Thiam la ñuy dalal, mu faram-fàcceel ñu xibaar yu ñeel wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexal xibaaru digg bëccëg gi, toftal ci journal Tabaski, di ci ànd ak Nafissatou Silla. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Xibaar yi ci RFM. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàq gi doore xibaaru digg bëccëg gi ak lu ñeel woppi coronavirus ji. Gis nañu dellu si waatam Sénégal di jege li nga xamante ne ji moo di daj dëpp gi ci jooju le jàngoro ci ñaareelu vague ci weeru février ni mu ko dundee woon. Tey jii am nañu 300 cas ak 56 yu yees ci 24 heures yi ñu génn. Loolee nga xamante ne gëj nañu ko am ci bi, maanaam gëj nañu am lim bu ñuy toll ci 20 cas yooyu nga xamante ne ji ay cas grave la ñu am na ci juróom ñu ca ñàkk seen bakkan. Ba tey lépp ci bilan bi nga xamante ne ji kon jëlee nañu ko ci waa ministère de la Santé ak Action sociale. Ñu ànd ci ay leeral ak Anna Rocha Lita Lopez Faye.
Kilifa yu ñu dénk wàllu wérgu yaram ci biir réew mi ba tey nanguñu ne dugg nañ ci troisième vague mbas mi, waaye chiffre yi ñoom leneen la wone. Diiru ko 2 fan dong, limu cas grave yi dafa yokku, jóge ci 14 dem ba 20. Seetlu gi itam moo di limu nit ñi ñàkk seeni bakken moom it dafa yéeg, juróomi bakken yu rot ci bilan bi ñu siwal niki alarba ji, maanaam ñeent yoo jël kenn ki ñàkk na bakkenam. Soriwuñu pourcentage bi ñu amoon 23 février 2021, bis boobu nga xam ne ci la Sénégal enregistré bilan bu gën a jéggi dayoo, 10 décès ak 8 ci 50 cas grave ak ñaar. Li mu nit ñi amee jàngoro ji mu ngi gën di yokk itam, 356 cas yu bees. Lim bi ñu am tey ëpp ñetti yoon li ñu am démb, maanaam diggante démb ak tey 235 ñoo amee virus bi. Beneen misaal, diggante samedi gi ñu génn ak alarba ji, ministère de la Santé lim na lu ëpp 1000 nit yu amee Covid 19. Loolee di wone ni ñu ngi jege si ndànk-ndànk wàññi bi gën a kawe ci deuxième vague bi ñu dund diggante 1 fan jàpp 12 fan ci weeru février 2021. Ba tey nag, Dakar mu ngi wëy di nekk diwaan bi nga xam ne fa la virus bi di gën a law ak i cas communautaire yu dul jeex, 100 démb, 200 tey.
Limub coronavirus yooyu ñu am tey ji, waa ministère de la Santé la ñu jàpp moo di variant yu yees yi ñuy dégg génnuñu ci. Awa Mbaye.
Directeur prévention ci ministère de la Santé di tekki feebar bi ni muy lawee ci Sénégal, tënk nag tey résultat bis bi jëm ci mbas mi. Mu gis ne moo gën a kawe ci diirub 6 ay bés yi nga xamante ne nemmeeku nañ ci ne am na yokku-yokku ci wàllante bi. Docteur Mamadou Ndiaye.
Cas yaa ngi yokk di gën a yokk. Tey nag la wulee ñaay tey soo seetee 350 yu teg, loolu dafa bëri aussi. Juróom yu ñàkk seen bakkan, loolu dafa bëri. Li ñu doon wax nit ñi rek, feebar bi mu ngi fi, jógewu fi, mu ngi fi, nit ñi nañu moytu.
Yokku nag faaw mu am lu ko sabab, mënta xëy suba rek am. Waaye docteur Mamadou Ndiaye ne variant yi ñuy tudd bokk na ci delta, maanaam indien bi, doonu ci dara. Li mu jàpp mooy mbas nii la bindoo, nii lay lawee.
Pour l'instant xalaatuñ ko, parce que variant yooyu jot nañ leen, biñ leen gisee ak léegi moom moo jiitu yokk bi. Kon nag mun nañu wax ne que du loolu, variant yooyu ñu ngi leen doon nemmeeku fekk yokk amul. Kon nag mun nañu wax ne que pour l'instant aussi bëriwuñu bëriwaay bi nga xam ne Mun na ko expliquer pour l'instant, mais nag li ñu mën a wax rek mooy feebar bi daal moo nekk ni moo nekk feebar bi moo anamee noonu, maanaam day dox di yokk, surtout nit ñi su dee dañoo bàyyi seen loxo. Loolu surtout moo ko waral, question variant bi surtout, mais c'est surtout que nit ñi ñoo bàyyi seen loxo, fekk aussi feebar baa ngi fii, kaa yi jolli.
Ngir jaamaarloog ak wàgg bu bees bi jëm ci wàllante bi ci coronavirus, ministère de la Santé di woo askan wi ne nañu fexe ba gën a soobu ci respecter lépp lu geste barrière ak i cet ak cet gi mu àndal, ba noppi nag ne askan wi nañu dem ñàkku ji, bu dee sax am na yenn bërëbu ñàkkukaay yoo xamante ne ay dose dafa manqué, mel ni bii di AstraZeneca.
Mbodiène Ngesere nekk ca Mérina Ndakhar, département bu Tivaouane. Foofee askan wala di seenub coono moo di bu ñu amee nit ku wopp, yoon wu ñu koy jaarale ba yóbbu ko l'hôpital ngir ñu faj ji ko. Sabab li moo di yoon wi dox diggante Mexe ak Cilmaxa bon gu mu bon tax na xel xalaatul nga yor ko wopp ba noppi di fa jaar. Taxoon tey jii nag ñu wàccoon ci mbedd yi doon becc seeni ñaxtu ki xultu ngir bëgg ñu taxawu leen ci yoon wu baax. Cheikh Anta Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Secrétaire général bu SUDES enseignement supérieur ak recherche dafa jàpp ne daal daan yi nga xamante ne ji kon teg nañu ko ci ndoddal étudiants yi ñuy tuumal turbale campus universitaire ba, daan yi warut a ci am rek ci dogal yi bàyyeekoo ci université ba, waaye te am na ci ñoo xam ne lañ leen di toppee bu dee lu wér la, warees na leen a mën a yóbbu ci yoon. Tey jii la ko xamle moom secrétaire général SUDES enseignement supérieur ak recherche di docteur Oumar Dia, moo ne woon ganu RFM matin.
Yu ñu gis semaine passée ci université yi, particulièrement université Cheikh Anta Diop de Dakar, loolu moom dafa dépassé lépp lu ñu mun a par exemple imaginer. Am image bu def tour bi mooy collègue bi professeur Abdou Ngom, c'est un camarade du SUDES, nous lui témoignons toute notre solidarité. Loolu moom c'est totalement inacceptable ay étudiants, parce que ñu ngi en grève, ñëw arracher la sa micro dans ton amphithéâtre, dans ta salle de cours, alors que foofu moom c'est le professeur par exemple qui est l'autorité. C'est totalement inacceptable parce que ñun effectivement franchise universitaire ñoo kii gouverner université, mais franchise universitaire may nañu droit étudiants yi grève, may nañu droit jàngalekat yi grève, mais mayuñu droit étudiant buy grève wala jàngalekat buy grève contraindre par la force keneen ki def ni moom. Te looloo fa am, loolu violation franchise universitaire yi.
Donc pour yow, daan yi lu mu dis dis lu jaadu la bu ñu xoolee mbir yi ni mu demee ak la fa xew yëpp?
Je pense que la commission est régulièrement constituée, donc commission bi mënul jël décision arbitraire. Loolu laa foog, loolu la ñu.
En tout cas jëf ji jëf ji garaaw na, jëf ji garaaw na.
Jusqu'à Jëf ji garaaw na effectivement. Sanction yu ñu war a jël yëpp war nañ ko jël, non seulement sur le plan disciplinaire mais également sur le plan pénal, parce que agression physique, kenn amul droit agresser keneen son concitoyen physiquement. Su ko defee mu am ay preuves, des poursuites pénales s'imposent. Donc dimension boobu tam dafa war a am.
Geneen kuréel gu yëngu ci wàllu njàng ak njàngale di Coalition éducation nationale pour tous, Coalition nationale éducation pour tous, ñu ngi ñaawlu fitna yi nga xam ne danañ koy faral di nimmiku ci université yeeg ci barab yi nga xamante ne ji dañ fay faral di jànge. Ay kuréel ga yamu ca ndax bëgg na daal luñ ci mën di def nañ ci jiital ay waxtaan ngir mën a am saafara ci xewit woowee. Si lay Gorbar si moo jiite googile kuréel di Coalition nationale éducation pour tous, ñu déglu ko ci téléphone Alaaji Njogu Jën.
Université dafa nekk lieu boo xam ne njàng moo war a yóbbu foofu étudiant, mais du ñu waruñu nekk foofu di indi ay violence. Loolu moo tax comme université bi ci boppam, ñu les autorités universitaires ñoom seen bopp ñoo jël mesures yooyu, ñun pour ñun war nañ jël mesures yooyu pour sanctionner ñi nga xam ne def nañu ay fautes. Pour régler problème bi mooy ñu gën a ñaaxaat, ñu gën a sensibiliser ñëpp ñoo xam ne dañuy yëngu ci éducation ak ci biir université pour ñu bàyyi violence yi ñuy def, parce que université, pour ñu mën a sax atteindre suñu objectif éducation pour tous ou bien programme bi nga xam ne mooy paquet bi nga xam ne ministère éducation moo koy doxal ak ministère enseignement supérieur ak même ODD 4 bi, pour ñu mën ko atteindre, il faut vraiment ñu éviter violence yi ñuy def ci école yi, mais ñu gën a sensibiliser acteurs yëpp, parents d'élèves yi, élèves yi, étudiants yi ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci éducation, pour ñu jéem a seet li ñu war a def ba régler problème crise bi. Village de concertation, de sensibilisation pour ñu mun a lutter contre violence boobu ci biir enceinte université yi ak ci école yi.
Ngir xeex yelwaan gi gone yi def ci mbedd mi ak it ñi amee laago di xale ñu leen di sajj xef di leen ko xoole, am na association yu jaboote ak taxawu ñii di handicapé yi ak it ay association yoo xam ne ña ca nekk la leen yëkkati moo di développement. Ñi ngi sàkku ci état bi mu tabax ay école yoo xamante ne ji duñ ci boddi kenn, ba bokk yi fi nekk mu dugal ci loxoom bu baax a baax ngir seenu doxin gën a ñoŋ, gën a jëm ca kanam.
Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Xale yu bari yu am laago, saa su ne dañ leen di bàyyil seeni bopp, ñenn ñi sax ci mbedd mi lañu ne di yalwaan. Groupe scolaire Kazuci jàpp ni dañu war a dugal xale yooyu ci école yi, rawatina ñi nga xam ni ay muuma lañu wala boog dañu tëx. Bernard Sarr mooy directeur exécutif bi.
Muy xale muuma, muy xale entendant, ñoo bokk réew mi, ñoom ñoo mën a liggéey réew mi pour ëllëg. Te boddi bi nga xamante ne dañ koy boddi xale handicapé bi, rawatina xale sourd, loolu yëpp ñu bëgg kaa corriger. Xale entendant bi, li ma doon dégg kër ga mooy des croyances populaires que enfant sourd dafa soxor, dafa ñuul xool ak yooyu yëpp ñu gome ko. Donc loolu moo waral tey ñu toogloo xale muuma ak xale entendant.
Ngir mën a fexe ba seeni doom yooyu tekki, ay wayjur yu bari dañuy dox ay kilomètres yu bari ngir ñu mën a yóbbu seeni doom yi ci école yi nga xam ne dañ leen di nangu. Teneen Seen ak Madame Ka, ñoom ñaar am nañu ay doom yu am laago.
Nit ñi dama doon dégg ñu naan waaw, mu nu mu mënee def bay jàng, loolu nuñ ko mën a amee? Ndax samay doom léegi mën nañu bind seen tur, waaw, mën nañu bind bu baax. Contentement la ma def.
Fatick foofu laa dëkk. Sama njàngu doom kese moo ma indi fii. Waaw, moo tax ma jóge foofu ñëw loger fii ak ñoom ndax ñu mun a jàng. Jàng bi dama see kontaan, dama bëgg xanaa ñu nekk dara ëllëg rek. Waaw, ñu bañ a yaakaar ci keneen.
Kuréel yi nga xam ne nag ñoo ëmb laago yi di ñaax nguur gi ñu fexe ba nga xam ni école yi nga xam ne dañuy jël ay laago ak ñeneen, ñu fexe ba jëmmal ko mu bari, waaye tamit taxawu leen. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane bàyyeeko Mbour taañaañal wutali Foundiougne. 17 commune ya fa conseil départemental ba yëkkati nañu 50 million teg ci taabal ji ngir jàpp ci lu may ndaw yi dëkk ba am xëy, waaye jigéen ña fa mën a am ci lu ñu jàpp. Fatick, Aminata Goudiaby.
Potentiel économique bi nekkee ci département bu Foundiougne bu am doole la, waaye nag ba léegi niñ ko waroon exploité ba léegi defee wuñ ko nu ni mel. Moo tax chômage bi bëri loolu ci ndaw ñi nekkee foofu. Ñi nga xam ni ñoom ñoo séq gox yeeg goxaan yi di maire yi ak itam conseil départemental ne dañu taxaw temm ngir xeex ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi. Ñu ni daañu teg ci taabal ji lu toll ko 50 millions ngir xeex ko. Adama Cissé moom mooy maire bu Passy.
Wàllu xëyu ndaw yi, waruñu ko wëccee président de la République kese, dañ ko cee war a jàppale. Ñun ñu dajee tey ne commune bu nekk na jël ci budget benn somme de 2 millions affecté ko à l'emploi des jeunes. Su ko defee, conseil départemental moom jël 16 millions yokk ko ci, mu nekk une enveloppe de 50 millions boo xam ne nii ñu ngi ko téye pour jagleel ko emploi jeunes yi. Mooy jeune bu ci am projet, boo ñëwee ñu jàppale la.
Ne ñu nag foofee secteur yi nga xam ni nit mën na cee am liggéey bëri na loolu. Li ñu war a def rek mooy gunge ndaw ñi, jàppale leen ba ñu xam yoon wi ñu war a jël. Moustapha Mbaye moom mooy président conseil départemental bu Foundiougne.
Di soññ ndaw yi tamit ñu góorgóorlu. Président jóg na pour jàppale leen, collectivité locale yi jóg nañ pour jàppale leen ba suñu 50 millions yooyu mën a dugg ci ndaw yi, ñu am ci résultat bu nga xamante ne moom lañ bëggoon.
Office départemental pour l'emploi des jeunes ab kuréel la gu ñu taxawal 2 at a ngi nii foofee ca département bu Foundiougne ngir jàppale ndaw ñi ci nu ñuy amee liggéey, defar ay projet wala sax am ci financement yi. Nee ñu nag fi mu ne lu toll ko 600 ndaw ñi ngi leen di jàppale. Mabousso Diallo moom moo jiite kuréel gu ni mel.
Dans le département amutoon benn service buy jàppale xale. Ku si mission mooy accompagner les jeunes ci formation, mais également ci wàllu formation, orientation en entrepreneuriat. Formation yooyu nag jeunes département yëpp la touché nañ ci ñëpp.
Kuréel googu nag ñuy woowee Office départemental pour l'emploi des jeunes, ñi ngi ko taxawal ci lëkkaloo gu am ci département yi nekkee ci région yu Fatick ak itam yu Diourbel. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Baykati soble yee ca Gànjool la ñuy ragal moo di dund tabaski gu fotoñu. Sabab li moo di la ñu bay ca soble amuñu fu ñu ko jaay, mu nar a lamb bu lambeet la mu jur mooy yàqu ci seeni loxo. Ñu bëgg nag ci état bi mu dugal ci loxoom, waaye it wax ci mbayum soble ba mu tegee ci yoon, ne li ñuy def ku jug dugg ca, ku jugit ñu yombalal la duggin wi. Tax na ñoom seenub liggéey jamono ji dafa xaw a doy waar, rawatina ci jamono ji ñuy dëdmal tabaski. Mohamed Nabi Silla.
Jafe-jafe ju tar moom la askan wi yeew ci Gànjool di dund ci jamono joo xam ni ñoo ngi waajal tabaski bile.
Cheikh Tidiane Diop, Njiling Mbaaw. Soble bi nag mu ngi nii tey, kenn koo gis xarum tabaski ngi ci boppam, lu doomam solo ngi ci boppam ak lu mu fayee ay borom.
Lambub soble bi gën a yokk jafe-jafe yi ci bërëb bi, ba tax sax ñoom ñu yaakaar ni nguur gi daf leen fàtte.
Maa ngi tudd Dior Diop, dëkk Njiliñ Mbaaw. Sa jabar yeewaloo ko tabaski, mu naa ma ne ko boo moom tiit na, nun dañu jaaxle. Ren moom duñu tabaski moom, ndax suñu góor ñaa ngi moom duñu tabaski. Ah, suñu bu tabaski moom ñun jigéen daanu jaaxle.
Adama Gueye di opérateur économique ci bërëb bi xamle ni jafe-jafe soble bi dafa yokk mbëkk mi ci bërëb bi, ba tax na nguur gi war a jël matuwaayam tijji frontières yi ngir ñu mën a jaay ci bitim réew.
Gànjool Moo ëpp ci immigration clandestine bi, parce que seen jeunes yi amuñu liggéey. Dañuy jël état bi responsable li nga xamante ne moom moo fi xew ak doomu Gandiol yi nga xamante ne dee nañ ci géej gi. On est au mois de juillet, mënuñu jaay seen mbéy. Ñoo ngi dund ci li nga xamante ne benn situation bu désastreux. Dañuy ñaan état ubbi frontières yi, ñun ñu jaay ci dëkk yi nga xamante ne moo ñu wër.
Waajalub tabaski bi tax askan wi nekk ci dëkk yi di Ñiling Mbaaw, Rikoot, Mbumbaay, Déegu Ñay nekk ci njàqare ndax soble si lamb seenib loxo. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Ci yooyu la jamono, direction horticulture mi ngi liggéey ànd ak agence régulation marché ak waa DER ngir seet nu ñu financer organisation producteur ba ñu mën a am ay magasin yu ñuy denc seen soble soose. Bu ñu amee, dana gën a tax kon ndenc ñu soble bi gën a tegee ci yoon. Makumba Diouf mooy directeur bu horticulture, ñu déglu ko ci téléphone Mamadou Oumar Ba.
War nañoo ànd ak ñiy saytu wàllu njaay mi, te ñu ngi ci, mooy ministère du commerce, ak ñiy béy, muy béykat ndaw yi ak béykat yu mag yi, pour que loolu ñuy ñorle ñu mun koo gën a jëriñoo. Maanaam au lieu ñu jëriñoo ko ci 8 weer wala 9 weer te mu doy pour at bi yëpp, ñu fexe ba comme ni ci doy doy na at bi yëpp, ñu fexe mu am ay dencukaay yu doy ba nga xam ne bu ñu xasee ñorle dinañu mën a utiliser soble boobu ter bi at mi yëpp. Léegi dafa am programme bu ministère bi yëkkati. Programme baa ngi tudd programme national de relance de l'horticulture, mu bokk ci PAP 2A pour 3 at yi di ñëw. Liñ ci faggu ci fànn googu, à part fexe yi ñu yokkee li ñu ñorle, mooy fexe surtout taxawal ay bërëbu dencukaay yu yaatu yu mag yoo nga xam ni nañ ko mën a denc soble ak pomme de terre. Loolu nag, comme ni ko xamee, du ministère bi rek moo koy def. Dañ ko ànd ak ARM, ànd ko ak DER nga xam ne dafa nar a financé kuréelu béykat yi wala ay coopérative wala secteur privé yi pare pour def magasin yu mag yooyu nga xam ne bu boobaa ñoom denc bi lañ ci am feyeeku, ñoom daañu ci gis seen bopp, béykat yi aussi daañu ci gis seen bopp, ndax daañu fa mën a denc li ñuy ñorle fay boromam. Yoruñu njaay, mais xalaatal yokk nañ ci xalaat bi ni war nañoo fexe comme ZLECAf marché la bu milliard, ñu mën a fexe ni ñu jaayee soble bi ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci Afrique.
Wàllum énergie, mbirum économie circulaire ak wàllu wér-gu-yaram ak télécommunication yi mooy ponk yi nga xamante ne ji kon soxlees na ko ngir mën a dëppoo ak li ñu santaane ni politique jëm ci wàllu qualité internationale. Loolee tax association sénégalaise ci wàllu normalisation bëgg daal ci ponk yooyu nga xam ne des koy soxla ngir yokkute, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñi bokk ci comité technique bi, ba daal nit ñi gën a mën a xam bu baax a baax procédure yi ak ni ñuy doxee ak it fan la ñu mën a jaar ba liñ naan ci tubaab mbiri norme nationale ñu daal di wàccoo ak moom. Kumba Sanjaan Fay kii leeral.
Courant, wér-gu-yaram ak koom-koom gi ñuy yàkkanal noonu it télécommunication doon secteur yu yees yu ñu bàyyi xel lool jëm ci wàllub émergence. Noonu association sénégalaise de normalisation di ASN yittewoo ko it ngir Sénégal mel ni réew CEDEAO yi, naka noonu réew mi nekk bitim réew. El Hadj Abdourahmane Dione moom mooy directeur général bu ASN.
Tey boo jëlee wàllu énergie, at yi ñu weesu dafa am ay développement yu bees yu ci bëri, maanaam li ñuy ay innovation, ndaxte dañoo gis ne énergie yu njëkk yi ñu doon utiliser, li muy yàq ci gàncax bi dafa bëri, ba tax na il faut ñu xalaat ay forme énergie yoo xam ne lu ñuy woowee énergie propre, maanaam énergie yu set nga xam ne yàqu-yàqute yi muy indi ci gàncax bi du bëri wala sax du am. Dëkk bu mel ni Sénégal dañuy am jant daanaka at bi yëpp, war nañ ko mën a exploiter ba di ci defar maanaam courant. Boo jëlee wàllu santé bi fi Covid bi duggee par exemple, gis nga ay jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo pour aar wér-gi-yaramu doomu aadama yi, mais jumtuwaay yooyu buñ melul niñ war a mel rek, boo moytuwul liñ ci doon séentu safaan ba lañ ciy am. Wàllu télécommunication muy réseau yi ñuy utiliser, xam nga ne dafay am jeexital ci yaramu nit ñi, donc am na ay normes yi encadré sécurité réseau yooyu.
Normalisation moom mooy loo xamante ne dañ koy déggoo, teg ay règles lu jëm ci wàllub qualité ak xarañteb service yi, tax ba ASN daal di gën a dëgërlaat xarañteeg ak xam-xamub membre comité technique de normalisation bi. Bu ko defee ñu xam lan mooy norme ak nañu koy saytoo ba mu dëppoo ko li texte yi wax.
Nan lañ mën a jëfandikoo seen xam-xam, seen expérience pour améliorer norme boobu, waaye tamit nan lañ mën a def ba Sénégal participer ci norme yi nga xam ne mooy charte àddina bi yëpp, moom mooy encadrer échanges commerciaux yi au niveau international.
Kuréel googee di ASN mu ngi bokk ci ministère bu développement industriel, moomee mooy toogal Sénégal ci yenn bërëb yi fare ci Afrique, naka noonu ci réew tugal yi jëm ci wàllu normalisation. Bu nga xamee ne li ñu duppee norme moom mooy tënk règle yi nekk ci marché bi.
RFM, rajo askan wi.
Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, nee na candidat la ngir jiite mairie bu ville bu Ndakaaru. Ci noonee nag muy amal ay campagne de proximité, yëf yi yóbbu woon ko Médina, mu doon seeti artisan yi ca Soumbédioune. Ñu seetlu ci nag ñëw na ba Médina te neewul, maanaam kenn déggu ko.
Ñu ne gisee na ak maire bu Médina di Bamba Fall, te ñoom ñaar yàgg bokk langue politique, bokk ci coalition Taxawu Sénégal. Jëf jooje nga xamante ne ji kii di Barthélémy Dias def na ko, Ajaratu Binta Diallo waxtaane na ko ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique. La ñu ca gis, ñu teewlu leen.
Diggante Barthélémy Dias ak Bamba Fall neexul, te Barthélémy Dias firndeel ne ko seen diggante nag mi ngi gën di metti. Assane Samb, directeur de publication quotidien Rewmi.
Ambition yooyu moo fi ne. Bamba Fall jëloon na ay distance am depuis quelque temps, donte wala digge woon na ni dina ñëwaat ci opposition. Barthélemy da bëgg na ko wan ni carrément da ngay leeral sa position, soit yaa ngi ànd ak ñun wala ànd ak ñun. Donc message boobu la ko Barthélemy bëggoon wan.
Situation bii nag nekk ci diggante Barthélémy Dias ak Bamba Fall dafay mel ni rek dafay gën a dolli xar mi kawar. Sotti nañu dëwlin ci safara si nga xamante ne mi ngi woon ci biir Taxawu Dakar depuis bi déclaration candidature bu Barthélémy Dias amee ci mairie bu Ndakaaru.
Seen diggante dematul comme ni mu demee woon. Bon, loolu nag baaxul, baaxul kenn ci ñoom, baaxul ci Khalifa, baaxul aussi ci Taxaw, parce que ñuy dem ci élection, suñuy wanee que ñoom déggoowuñu, dañuy xëccoo wala que ku nekk day jéem a am place ci Taxaw, loolu baaxul ci image politique, surtout baaxul kuy dem élection. Donc loolu mën na leen jural ay problème que Sénégalais yi lu leen gënal mooy njiit bi nga xam ne mën nañu am kàddu, mën nañu juboo, ñu ku nekk respecte sa morom. Donc loolu mën na yàq, mën na leen yàq.
Khalifa Ababacar Sall moom képp nag moo mën a régler situation bi am ci biir Taxawu Dakar, bu fekkente ni bëggul Taxawu Dakar tas tasar.
Leneen mu di modification bi ñeel code électoral bi, plénière bi altine jii di ñëw la. Loolee ci procédure d'urgence la ñu koy amale. Léegi nag li ci gouvernement bi jublu ba tax mu doxalee ni moo di daal li CEDEAO santaane ci bu ñu tollee ci jamono àpp bañ ko joxe, ñu fexe ba duñu ko xëtt. Mohamed Ali Mouba.
Procédure d'urgence gannaaw convocation bi président de la République convoqué député ci session extraordinaire. Fast track lay doon kon ci alxamis ji. Président de l'Assemblée nationale Moustapha Niass dina ubbi kon session bi, mun na ci saa si convoqué itam conférence des présidents. Commission technique bi dina am kon samedi bi di ñëw, ñu dem plénière lundi. Mun nañ kon sauter étape bureau bi ndaxte jot na réunir, buñ sukkandikoo ci suñu source yi démb, ngir ñu discuter ci projet de loi bi war a modifier code électoral bi. Toujours est-il que gouvernement am na temps, ndaxte le 23 juillet mooy dernier délai pour def réforme yi ci wàllu kon respecter protocole CEDEAO bi interdire bépp pays membre mu xoolaat loi électorale am, changé ko, bu fekkee ni acteurs politiques yi d'accord ñu ci 6 weer balaa élection yi. Waaye nag délai de promulgation bi fokk ñu respecté ko, même bu fekkee ni ci procédure d'urgence lañ nekk. Recours bi nag day arrêté procédure bi tant que Conseil constitutionnel prononcé wu ci. Waaye nag Sénégal du ci am benn problème ci wàllu kon protocole CEDEAO bi, ndaxte mën na ne ñoom député yi adopté nañ code électoral bi ci bésu biñ ko voté.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop la ñu ciy dalal. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Georges.
Maa ngi lay fay bu baax, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Dañu koy door rek wile tiis ca Haïti. Njiitu réew ma la ñu fekk ñu faat ko, dañ ko assassiné nee nañu, maanaam dañ ko boom.
Jovenel Moïse lay wuyoo. Ci guddi gi lañ ko faat ci këram, ab commando moo fa dugg. Ab communiqué bu premier ministre ba ne booru ko 1 heure du matin la ay nit ñu yor ay ngànnaay te xamewuñu leen, ñenn ñi doon lakk espagnol, songo këram ga. Président ba nag ñu gaañ ko, mu mujjee faatu. Claude Joseph ñaawlu nag loolee nga xamante ne nee na lu yeme maay la, du lii du jëfi nit. Moom nag mu woo askanu Haïti ñu ànd ak dal, ndax situation sécuritaire wu dëkk ba mu ngi sous contrôle. Jovenel Moïse, soxnaam moom nag itam jëlee na ci ay gaañu gaañu ci boobee cong. Moom ñu ngi ko fal président atub 2016, mu door liggéey bi ci 27 fan ci weeru février atub 2017. Mu ngi génn àdduna bi mu amee 53 at.
Attaque terroriste yi am ca Côte d'Ivoire la ñuy waxtaanee. Am na ay nit yu ñu ci teg loxo, nee nañu ay doomi gànnaar lañu, maanaam ay Mauritanien lañu.
Service de renseignement yu Côte d'Ivoire ñoom daal def nañ ay jéego ci seeni enquête, ndax Jeune Afrique moo ñu xamal ne kilifay Côte d'Ivoire jàpp nañ ne te lu leen leer la ni ay groupe salafiste seen loxo génnul ci cong yi nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci base yu Kafolo ak Doropo. Ñu yokk ci ne ci li ñu xayma ci xaalis 2 million ci ouguiya La ñu financé kooge cong bu juin 2020 ca Kafolo, te 10 soldaaru Côte d'Ivoire ak ñeent ñàkkoon ci seeni bakkan. Ci loolee nag ñu ne juróomi doomi Mauritanie yi nga xamante ne koppar gi ci ñoom la jaar, teg nañ leen loxo ba dugal leen kaso.
Kuréel gi di G5 Sahel danañu amal ab sommet ajuma.
Sommet jaarale ko ci xarala yu bees yi, maanaam visioconférence. Président bu France nag dana ca teew, Emmanuel Macron dana am ci wetam Mohamed Bazoum, njiitu réew Niger. Mu nar a doon nag sommet bu njëkk ni mu nekk njiitu réew, sommet G5. Moom nag dañ ko invité ca Élysée, foofee lay toll ca palais présidentiel, moom ak Emmanuel Macron di waxtaan ak seen i naataangoo yu Sahel. RFI xamal ñu ne Emmanuel Macron dana profité ci boobee sommet ngir leeral taxawaayu France ca Sahel, gannaaw weer bi ñu xamle ni opération Barkhane dana fa jóge. Ca Irak moom, gën kaa tuuti juróom-ñaari roquette la ñu tiré ci ab base aérienne bu Ain al Assad, base boobee nga xamante ne ay soldaaru l'Amérique ñoo fa nekk. AFP jëlee xibaar ci ab kilifa ci l'armée bu Irak ne opération boobee kenn jëlee ci, amul ay victime, kenn jëlee ci ay gaañu gaañu. Waaye colonel bii di Wayne Maroto, di yor kaddu coalition internationale antiterroriste ca Irak, ne ci Twitter nag la ko jaarale, système de défense yi dañ ko activé. Ci xibaar yu njëkk, ñetti nit ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu, waaye lu ay gaañu gaañu yu métti.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Georges.
Jërëjëf.
RFM Sport.
Dal ci tàggat yaram gi, dalal Soda Thiam. Maa ngi lay nuyu, Soda.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Wàllu football la ñu koy dooree ak coupe du conseil des associations football en Afrique australe. Gaynde Sénégal yi ñoo nga ca, ña ngay football jamono jile.
Seen digganteeg Namibie fi ñu nekk nii nag, ñu nga ca premier mi-temps bi, waaye jàppal nag ni benn bal ku nekk dugal sa morom. Ñii di waa Namibie nag ñoo njëkk a dugal ci 14eelu simili ñi, gannaaw ga waa Sénégal daal di égaliser ci 17eelu simili. Beneen match bi nga xamante ni moom moo njëkkoon am diggante Mozambique ak Zimbabwe, jàppale ne nag ñoom ñaar dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara.
Wàllu football ba léegi ak coupe du Sénégal, 16e de finale yi, ñetti match ñuy dabu tey ji ci programme bi.
Ca stade Alassane Djigo, bu 16h jotee, US Gorée moo fay dajeek Gazelle. Bu 16h jotee ba tey ca stade Ibrahima Boye, foofu tamit Espoir bu Guédiawaye dina jàkkaarloo ak CNEPS bu Thiès. 16h30 ca stade municipal bu Richard Toll, Assur di fa jàkkaarloo ak Gossas.
Danemark ak Angleterre danañu football tey, Euro bi la muy demi-finale yi.
Ñaareelu demi-finale gi, Angleterre mi nga xamante ni nag ñëpp dañoo jàpp ni rek boo deful ndànk sax mu jël li nga xam ne moom moo di Euro gile, waaye nag na def ndànk ci kanamu équipe bu danoise bi nga xamante ni dafa àgg foo xamante ni kenn xaaru ko woon ci gile compétition. Présentation affiche bi ak Youssouf Bodian.
Angleterre ak Danemark bi mooy doon ñetteelu yoon ñuy daje ci tournoi bu mag, Euro comme Coupe du monde. Three Lions yi ñoom ñoo gagné woon 3 bal ci 0 ci huitième de finale Coupe du monde 2002, ginnaaw match nul 0-0 bi ñu defoon ci phase de groupe Euro 1992. At moom la sax Danemark moo gagné woon coupe bi. Juróom-ñaari match yi am yëpp diggante Angleterre ak Danemark ca Wembley mu ngi jeexee ci score 1 but à 0, juróomi victoire pour Anglais yi, ñaar pour Danois yi. Angleterre benn kese ci juróom benn matcham yu mujj digganteem ak Danemark la gagné, ñetti match nul ak ñaari défaite. Danemark kon ñaari ndamam yooyu le kon ci kanamu Angleterre mu ngi ko amee foofule ca Wembley 83 ak 2020. 2020 boobule sax 1 bal ci 0, Christian Eriksen moo dugaloon biu Danemark ci penalty boobu ñu ngi doon jongante lii di UEFA Nations League. Three Lions yi kon bi mooy doon seen ñetteelu demi-finale ci Euro. Angleterre mooy benn équipe bu ëppale ay match ci Euro bi, 36, te musul yegg ci final. Danemark kon moo ko ëpp lu mu joué demi-finale ci Euro bi, ndax ñeent la ci am, 1964, 84 ak 92, di at mi nga xamante ne ci la jëlee coupe bi, di lu ëpp ci but yi Danemark dugal ci benn compétition bu mag lu mel ni Euro ak Coupe du monde. Ci Euro bi Danemark mu ngi am juróom-ñaari buteur yu wuute, bokk na ci Dolberg bi dugal ñetti but. Mais tey ci ngoon joueur Nice bi ak ay naataangoom dinañ am liggéey bu bëri ci kanamu Angleterre bi nga xamante ni bët fi mu toll nii kenn dugalu ko ci juróomi match yi mu amal ci Euro 2020. Angleterre tey ci ngoon nag dañ am jàppale seen public mu war a toll ci 60,000, waaye lu ëpp ci ñoom ay doomu Angleterre lañu, ndax dañoo tere bépp supporter bu bàyyi ko Danemark mu mun a dugg ci stade bi. Li ko waral mooy xeex mbas mi.
Football ba tey, Youssouf Bodian, waaye ci beneen anam, mu di mini foot Sénégal di tàmbali suba ñaareel édition bi, ci lañ koy door.
Mu nekk ca poule A bi bokk kook dëkk bay organisé di Nigéria. Sénégal nag dina tàmbali compétition googe digganteem ak Maroc lay doon niki suba. Ñu fàttali sax ni waa Sénégal nag ñoom ñooy vice champion d'Afrique ci wàllum mini foot. Gannaaw nag bañ ko ñàkkee woon seen digganteeg ak Côte d'Ivoire bii la yoon nag, bëgg nañoo def seen kéem kattan ba daal di rek jël li nga xam ne moom moo di ndam li. Di wax tamit ni juróomi équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy féete kaw ci gile compétition, ñoom ñoo nar a teewal Afrique ci Coupe du monde mini foot gi li nga xamante ni ñu ngi koy war a amalee ca Ukraine atum 2022. Lu jëm ci wàllu mini foot gi yëpp nag daan ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne ma ñu fa yebal.
Ñu waxtaanee wàllu basket ak Coupe du monde U19, gaynde yu ndaw yi Sénégal moom it dana dugg ci ñaareelu tuuram tey jii ci ngoon.
Bu 15h jotee lay doon. Malgré ñaari défaite yi nga xamante ni am nañ ko ci phase de poule yi, ñoom nag daal di nañuy dem ci huitième de finale gi ñuy amal tey ji seen digganteeg Lettonie lay doon, di dëkk ba nga xamante ni moom mooy amal compétition gi. Lu jëm ci gile jongante nag, gaynde yu ndaw yi daañu def seen kéem kattan ba daal di am seen qualification, mu nar a doon loo xam ni guléet la. Ñu ànd ceeg Pape Mor Bassine Niang.
Objectif équipe du Sénégal nag mooy dem quart de finale, parce que Sénégal musul qualifié quart de finale ci compétition bii di ndaw ñi U19 yi. Même bu nekkee équipe senior yi, Lions yi wala Lions yi, musuñu qualifié quart de finale Coupe du monde. Donc ñoom seen objectif tey dina nekk entrer pour la première fois dans l'histoire du basket sénégalais, qualifié équipe bi ci quart de finale yooyu. Équipe bi nag dina am manquant, parce que Ibou Dianko Badji bi nga xamante ni moo nekk pivot équipe bi, moom dafa dem démb États-Unis, dafa am camp yu muy participer pour draft NBA bi. Xam nga moom dafa inscrire ci draft bi nga xamante ni octobre 2021 la war a moom nag. Loolu jàppoon nañ ko même sax avant muy ñëw. D'ailleurs warul woon sax participer tournoi bi, mais dafa mujj wax ak agent am pour mën a ñëw jouer troisième match, trois premiers matchs yi, aider équipe du Sénégal bi pour ñu mën a au moins dem ci taxawaay, am taxawaay bu rafet suñ ko mën a jàppee noonu ci biir compétition bi. Waaw, match bi nag, Lettonie équipe la boo xamante ni comme Lituanie la, seen basket Europe de l'Est yooyu la ñu yore. La majeure partie du temps dañuy sànni. Waaw, am nañ jeu intérieur bu xaw a dense. Donc ñun il faut que ñu gagner suñuy rebond, éviter de perdre de balle yi suñu bëggee génn ci match boobu.
Pape Mor Bassine Niang. Mu mel ni nag kon Mouhamed, am na jongante huitième de finale yoo xamante ne jot na am ci suba gi diggante France ak beneen représentant Afrique bi di Mali. France nag moo ko daan 86 ci 52. Japon, Serbie, Lituanie ak Iran, ay jongante la yoo xamante ni tamit daañu dellu si waat ci résultat yi, ndax ma nga doon daw jamono ji ñuy ñëw fii ci studio bi. Jàpp leen tamit ni Espagne dina jàkkaarloo ak Australie, boobu tamit résultat bi nañ ci àdduwaat ci kanam tuuti. Argentine Turquie nag bu 14h30 jotee lay doon. Sénégal Lettonie 15h, wax nañ ko. Corée ak États-Unis mi nga xam ne moom moo jëloon édition gi la weesu, 17h30 lay doon. Canada Porto Rico bu 18h jotee.
National 1 ci wàllu jigéen ñi, basket la ba tey.
Basket ba tey. Tey
Ca match d'appui diggante Duc ak Saint-Louis basket club tey ci ngoon.
Mi ngi noonu, mu di ñaari équipe yoo xamante ni nag gannaaw seen demi-finale aller retour, ku ci nekk da nga daal di daan sa morom. Moom moo tax tey ji nag ñu amal benn jongante goo xamante ni day tax rek ñu daal leen di départager ak xam kan moom mooy dem fekk ji ca final ba. Kii di ASC Ville de Dakar mi nga xamante ni amoon na tikkeem gannaaw ba mu éliminé woon ñi di waa ISEG Sport. Ñu daal di wax ci wàllum tàggat yaram ak Ousmane Samb mi nga xamante ni ab ancien international de football la ci année 60 ba 63. Moom nag dafa daal di génn àdduna niki tey ji ci suba fii ci Ndakaaru. Levée du corps bi nag ñu koy amale niki ëllëg ca mosquée bu Nord Foire bu 7 heures du matin jotee. Enterrement bi nag ca Touba la. Ñu fàttali itam ni Ousmane Samb moomee moo di rakk ci Abdoulaye Samb, di ancien grand reporter ak consultant ci RTS. Di xibaar goo xamante ni Abdoulaye Diaw moom moo ñu ko daal di baaxee. Abdoulaye Diaw moomee nga xamante ni sax, Mouhamed Ndiaye, dañ koy rek sargal ci week-end gi ñu jëm, nar koo tàmbali aljuma jàpp samedi, incha Allahu rabbi.
Di ko ndokkale bu baax a baax moom El Hadji Abdoulaye Diaw. Ousmane Samb moomee génn àdduna, Groupe Futurs Médias ci sama kaddu di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale sportif yi Sénégal yëpp.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yaata kon ñu leen di jukkil li ci yéenekaay, wax leen xibaar bu ñeel àtteb Aïda Mbacké, di ndaw si ñu toppee tuumay dafa faatoon jëkkëram fële ca Maris. Loole 2018 la woon. Ñu ne da koo taal mu faatu, ñu tëye woon ko ci kaso bi. Tribunal doon xëy woon ab àtteem tey ji. Yëf yi kon dàq nañu ko, maanaam dañu ko renvoyé ba 23 ci weeru juillet, maanaam 28 juillet ci la ñu renvoyé boobu le procès, mu di procès bu Aïda Mbacké. Dinañ ci dellu siwaat nu mu gën a yaatoo.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Étudiants yi ñu dàqee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñenn ci ñoom xëy nañu di wax ci L'Observateur mbetteel ak mitit ak naqaru xol wu ñu ci amee. Ubbil yéenekaay bi. Xadijatu Dem, étudiant la bu jigéen, am 22 at, nekk licence 3 fac droit, bokk ci ñi yetu conseil de discipline bi dal ci seen kaw. Nee na bi mu yëgee dogal bi, déception la ko def, ndax moom këram la toog, xëy xëy jot message bu koy wax ne convoqué nañu la ca kanamu conseil de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Bés ba jot, xale bi dem, ne ba mu demee jotuñu ko sax déglu. Étudiants yi ñu fa convoqué woon yépp, 12 ci ñoom la ñu déglu. Li ñu leen di tuumaal moo di dañ doon tëkku doyen ba, maanaam dañ ko doon menacé, te tuuma yi nee na dara amu ci. Abdou Khader Dramé moom it am 21 at, bokk ci étudiants yi ñu dàq, nee na dàq gi ñu ko dàq mitti ak bett gu mu ko bett tax na lekkatul naanatul, ay jooy la nekkee guddeeg bëccëg. Beneenub étudiant ñu naan ko Sidi Diop, mi ngi am 31 at, master 2 fac droit, nee na waa L'Observateur dàq nañu ko te mooy yaakaaru famem. Étudiant beneen ñu naan ko Moussa Gueye Dessaline nee na yaayam dafa yanu yëf yi, mu di dàq gi, loolee moo ko gën a affecté. Leeral na waa L'Observateur ne moom 5 at la ñu ko dàq. Dàqanteeg dóor dàqi gu mitti ci le président Macky Sall nekk ngir ñu mën a woote loi bi jëm ci code électoral bu yees bi. Vox Populi bind ne mbirum fast track la ko président bëgg a def, moo waral def na démb ab décret convoqué député yi suba ci alxames ji ngir ñu war a woote loi bi. Projet de loi bi, journal bi nañu jamono ji ma ngay tegee ca taabali Moustapha Niasse, njiital Assemblée nationale. Macky réquisitionné na Assemblée nationale, noonee la ko Sud Quotidien bindalee ci xëtamu njëkk. Woote lu na ab session extraordinaire suba ci alxames ji ngir ñu càmbar ci péncum ndawi réew mi code électoral bu yees bi. La Sénégal nañu procédure d'urgence la ko def. Source ak La Tribune ñoom it xëy xibaar yi ci seen xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Soleil national, président national di Macky Sall moo fa nekk, ma nga fa yor ab turéelam cof ca ciment. Ministre Moustapha Diop taxaw ca wet ga téyel ko siwo ciment bi. Journal bi nañu photo boobee démb la woon ca Diamniadio ba ñuy def pose première pierre bu phase 2 bu plateforme Diamniadio bi. Xew-xew boobee yéenekaay bi gisee ci ne ab jéego bu yees bu ñu tegaat la jëme ko ci wàllu industrialisation. Investissement bu 60 milliards la, ñu tabax ko ci 40 hectares, war ko liggéey ci diirub 2 at. Bu liggéey ba sottee, ñoo nga fay séentu lu mat 20 entreprise ak juróom. Source A nañu démb ca ndajama, kii di Moustapha Diop, ministre développement industriel, petite ak moyenne entreprise, président Macky Sall sant na ko fa bu baax a baax, félicité ko fa, encouragé ko fa, rafetlu ab liggéeyam. Li ko gën a marqué ci yëf yi moom président Macky Sall, Source A nee nañu moo di teeru bu silwise bi ñu ko teeru ak it ni ñu yemalee xew-xew bi ba mbooloo mu bari dajewu fa ndax jamonoy coronavirus bi ñu nekkee. La si ne kay nañu Macky Sall yëkkati na ay kàddu jëme ko ci woppi Covid 19 ji, kàddu yëglu ak kàdduy soññee bay wax ne nañu bàyyi xel ne mbas mi di coronavirus bi mi ngi ci réew mi ba léegi ni mu nekkee fépp ci àdduna bi. Bi mu ci noppee, journal L'As nañu ci la wëlbatikoo ci ministre Moustapha Diop, rafetlu engagement bi mu am ci dëkkee liggéey liggéey bu mucc ayib. Nee na ko maa ngi lay renouveler sama confiance ndax yaa ngi dëkkee liggéey lu am solo te boole woo dara ki wax. Ñu wax ci ñàkku kaaraange ak dund gu wóor a di gi journal Enquête xëy di waxtaane ca Grand Yoff. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu Grand Yoff mooy foo xam ne askano fa nekk nelawatuñu ba yandoor ndaxi agression, fitna ak faat bakkan, wayu fa nekk di samba boyo ñoo fa tegu der. Journal bi dem ba gis ne Grand Yoff commune la boo xam ne ñàkkum xëy gi fa ndaw ñuy du dund, dundinu foto ñu ga fa am ak ñàkk gu réy ga fa nekk mooy li ko gën a sonal. Li wokk Grand Yoff ci ñàkku kaaraange ak wóoradi, Le Quotidien nee nañu moo xuri diiwaan bii di Kédougou. Or ba fa am tax na nit ñi dëkkee ñàkk seen bakkan ci Mali foro ne keroog rek dégg nañu fa ñaari nit yu ñu dogale ci seeno yoon ba faat leen. Or ba ca Kédougou moo jaxase kaaraange ga ca dëkk ba. Dëkk bi benn borom kër amatul jàmm ndax tabaski gi. La Tribune bind ne tabaski gu nar a tar la ñu nar a dund ren, ne ingrédients yépp daje nañu ngir tabaski gu nar a gàll góose ren. Gàtt yi mu di xari tabaski yi seer nañu, lujum yam war a àndal ñëw ne ko danduma boole ceekit dëkk bi sant Jóob lool.